Ngi wax Iman day suus, Iman day def lii, ma waatal la ci Alxuraan nag nga gëm ma. Ma ne laalu ma lenn luy tàqal nit.
Jërë ngeen jëf mbokku internet Cinevox Plus, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax topp gi ñu topp, waaye rawatina ànd bi ngeen ànd ak ñun. Tey nag ñuy jàkkaarloo ak ki nga xamante ne moom mooy Iman, di tiktokeuse boo xamante ne kenn dootu ko présenté ci réseau yi. Démb nag gis nañu benn live ci diggante combat bi nga xamante ne moom ci diggante Mor Kankang ak Prince. Benn mara bu duggoon di wax ki nga xamante ne moom mooy Mor Kankang day daan. Iman daal fay dugg mu tëkku Iman. Tey nag ñu fas yéene jàkkaarloo moom mu leeral loolu, mais laata loolu nañ ko bàyyi mu nuyoo mbokk internet. Iman, maa ngi lay bégee.
Waaw, gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci yonentam bi, di wax auzu billahi mina sheytaan rajim, di sant suñuy ñaari waajur, di la nuyu, di nuyu sénégalais ñuy seetaan, di nuyu ñëpp.
Iman, demaloon combat bi nga xamante ne moom mooy Mor Kankang ak Prince, am benn mara bu doon live ba mara bu mujj daf la tëkku ne la fekk 5 jours buñ la seetsiwul moom mu dagg kursam. Lan moo doon problème bi sa diggante mara boobu?
Waaw, kooku de mën naa ne amuñu problème. Démb la ñu mës a wax, démb laa ko mës a gis ci live fu Thioune Boutique devant tous les Sénégalais, plus de 3000 personnes di la seetaan. Amaana booy wax nga wax li nga xam ne mooy dëgg. Man mënuma concevoir. Am na Olof Njaay dafa wax lu am solo, nee na wax bu dofee nopp ya koy déglu dañoo war a wér. Yow xamoo jour combat, xamoo heure combat, nga taxaw ne diw mooy daan. Maanaam loolu yow ñàkk respecté nit ñi sax moo tax nga koy def. Bi mu waxee loolu nag, dama ko wax carrément, ma ne ko yow ci ay kàcc rek nga toog, li ngay wax nii du benn dëgg. Mu ne ma lan moo tax nga wax loolu? Ma ne ko yow xamoo jour combat, xamoo kan ak kan mooy bëre, nga ne diw mooy daan. Donc li ngay wax nii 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 du dëgg, parce que man gëw ma la, te xam naa ni ñii seetaan tamit duñ ay dof, gëmuñu la. Ci la ma tëkkoo. Mais man boo ma demee ba di ma tëkku, daa fekk xamoo ma. Man je suis jolof jolof, fier d'être jolof jolof, juddoo Jolof, yaroo Jolof, màggee Jolof. Kon boo ma tëkkoo, waaw, moytul sa bopp yow sax laa lay wax.
Daf la tëkku ni la ginnaaw bi nga xamee ni ko waxoo dëgg, yow boo tëddul feebar moom mu dagg kursam. Est-ce que nekkul jàppoon ni tey jii peut-être nekkul loo xamante ni dafay kafe nii rek wala dara?
Non, moom ci ay kaf la nekk sax wala mu bëgg buzz, ndax maanaam bu xamoon dara du tëkku nit ne ko fii ak 15 jours boo tëddul ba gars yi di la seet si, man ma dagg sama kurus. Te app naa ko fii ak 15 jours. Même bu ma amul lu ma wax, fan yi dama doon def, su ma amee lu ma wax jël sama téléphone wax. Fan yi même bu ma amul lu ma wax, dinaa jël taal sama sinap ne coucou les Sénégalais, publier ko pour ñu xam ne maa ngi ci jàmm.
Ñu xam ne yaa ngi ci jàmm.
Waaw.
Ginnaaw loolu ñu jógee ci Mara boobu noonu, ñu ci ki nga xamante ne moom mooy Jeune Mara, ndax Jeune Mara tamit moom waxoon na ki nga xamante ni ndam li mi ngi Colobane, ñu daan ki nga xamante ne moom mooy Mor Kankang. Te sa wóor la, sa xarit la, looy wax ci kooku?
Jeune Mara sama gaayen la, maanaam dafa war a bàyyi bu ñu waxee dëgg rek wax jigu ko. Maanaam moom mën na xam dara de, mais bi mu dalee wax ba léegi, man Jeune Mara nag bi may soog a contacter ku ko gëmoon laa, mais bi mu demee moom it ba ne Iman Traoré damaa gis ak deewam, ci laa xam ne ci ay kàcc la toog moom it.
Te boobu ba léegi deewoo.
Bu dee mbokk muy dee amaguma ko, maa la wax loolu.
Nga xam ne ci ay kàcc la ne.
Barki alxuraan.
Mais moom yaa ngi Mara yi luy seen problème?
Non Momo, yow fan yële passé yaa ngi ma doon wax naan Iman da ngaa jeex, sénégalais yi ñu ngi wax Iman day suus, Iman day def lii. Ma waatal la ci alxuraan nag nga gëm ma. Ma ne laalu ma lenn luy tàqal nit ak sagoom. Nga ne ma kon demal hôpital def ay analyse nga xool exactement jeex bi ngay jeex lan la. Du dëgg. Léegi nag man ak Mara yi ci côté boobu noonu foofu lañ amee problème.
Ñu ko ñoom dañ lay gis ngay jeex, ñu ne yow da ngay suus di wax wala ñu naan la naan.
Non, du question Mara yi ma koy wax de, maanaam Mara yi 1000 pour bu nekkoon 100 Mara ci TikTok bi, 99 yëpp ci ay kàcc lañ toog, duñ wax katu dëgg. Benn man damaa xam ay Mara, xam ñi nga xam ne dañuy wax dëgg, xam ñi nga xamante ni maanaam dañuy bëgg a lekk sa xaalis. Man li ma ñàkk ci ay Mara bari na, mooy ci li ma lay wax, parce que nekkul woon feebaru hôpital. Su ma waxee dëgg-dëgg rek, maanaam dañ ma laaloon mystiquement, te maanaam xam nga ni moom melu ma fi nen, tollu ma fi nen, aw ma fi lu kenn amul, siiwu ma ba ñëpp di ma coow. Mais maanaam gars yi bàyyiwuñ weer ci benn fan. Xale bu gën a ndaw buñ la gisee yaa ngi nekk ci yoon, gëm sa bopp nag. Te man ku ma xool xam ne ku gëm sa bopp, damaa gëm sama bopp. Parce que dama xam fi ma jugee, xam fi ma tollu tey, xam fi ma bëgg àgg suba. Moo tax gars yi duñ ma bàyyi ma nekk ci jàmm. Sama yaay nag nekk jàmbaar, di dugg fu nekk, di lijjanti lu nekk pour ma mel ni ma meloon. Man ku ma xamul démb xam ma tey, xam ne kii du Iman bi ñu xamoon. Mais lépp sant Yàlla bi ngeen dalee jéem ba léegi. Mais sama noon bi nag ku soxor la.
Sa noon bi.
Barki Seydina Muhammad. Lu yow moomoo fan yee ci ginnaaw gisoon nga maa ngi commencé ñëwaat di sinap ay sinap yu leer, di def di commencé sama yaram bi di commencé belliwaat. Mais dafa gisaat loolu rek duggaat ci maaraay.
Mu dàbbali.
Maa la ko wax, instant dama rechuté, mais bul yaakaar ne damay bàyyi ma nit de. Dinaa mel ne booy boobu noonu 5000 bi ak kii
Ak moom mooy kii.
Booy boobu noonu nekk ci TikTok bi.
Waay waay, waaw, am na bi.
Waaw, am na. Dinaa mel ne 5000 boobu ak sama noon bi. Maanaam lu mu ko jaral pour ma yàqu ba bañ a àgg fi ma bëgg a dem, dina ma jaral lu ko raw ba ma àgg fi ma bëgg a dem man.
Da nga jàpp ne loolu soxor la quoi.
Loolu bu dul soxor lan la? Yaa ngi gis nit ki mi ngi ci yoonam, yow yaa ngi ci sa yoon, lijjantiwu la, mais bul ko lijjanti, bàyyi leen nit ñi ñu dem. Man ngeen bëgg ko damay dem, ngeen ñàkk koo bëgg damay dem, incha Allahu rabbi. Ndax xam nga lu tax? Maanaam man dama nekk ndaw boo xamante ni damaa teel a xam li ma bëgg. Teel a xam fi ma bëgg àgg, maanaam sama yaay ñaanal ma, sama papa ñaanal ma. Donc da ngeen di jéem rek, di sonn rek, mais billahi wallahi wataalaahi, ci kattanug Yàlla damay dem, noppalu leen, maa la ko wax.
Incha Allah, ci kàttanu Yàlla da ngay dem. Mu doon loo xamante ni peut-être Sénégal yi bari ñu ngi la koy daal di tabb, mooy ko imam mi kat tey day suus nangam, day def nii. Xam nga ñu si bari jeex gi nga doon jeex, loolu jaaxaloon na leen. Tey nga doon faral di dégg kàddu yooyu noonu ñuy jógee ci ñenn ñoo xamante ni peut-être xam na ni sax xam nga leen, loolu nu mu la doon def?
Loolu je pense que ñi koy wax, ce sont des ignorants. Maanaam ignorant mooy nit koo xam ne xamul, dañoo xamul, maanaam dëkkuñoo ak man, tooguñoo ak man. Démb, barki démb, sama benn mag dafa ñëw sama kër, mu ne ma dama doon xeex ak benn nit, mu wat ci Alxuraan ne yow da ngay suus. Man ma xam la, toog ak yow, dëkk ak yow, xam ne loolu musoo ko utiliser. Ma ne ko jarul woon nga ciy xeex. Mais loolu dama ne képp ku ma ko seedeel, muy sama kanam ak sama ginnaaw, toogoo baalu ma ak ba keroog yombal xiyaam, Yàlla dinañu atte. Di nga taxaw, ma taxaw, Yàlla ne la bi nga nekkee ci àdduna tooñoon nga diw nit ku ñuy wax Iman Traoré, nga seedeel ko ne dafay suus te musu koo utiliser. Yàlla ne ma kii boo ko jéggalee ma dugal ko aljana, boo ko jéggalul ma yóbbu ko safara. Sa waay, safara nga jëm de boo ma ko seedeelee te baalu woo ma. Lu leer laa lay wax, parce que affaire bi fi ma toll dafa sori. Dama am ay mbokk, am famille, am yaay, am papa. Ngay dégg si sa doom rek ne day def ay luy tàkkaleeg nit sagoom rek, neexul, du dëgg. Donc nag il faut faire très attention, bu leen juger kenn, bu leen wax nit ki day def lii te xamaloo leen ko. Man loolu laa leen.
Ñu ci bari ci commentaire yi di acharné wu ci nit ci bu ñu gisee comportement wu nit, moo xam nga jeex wala ñu xam la sax say bët xaw a xonq, ñu tabbale benn affaire bi. Tey nan ngay gisee jikko yooyu noonu nga xamante ne moom la ñuy lamboo ci TikTok bi?
Waaw, Olof Njaay daf ne wax ju bon dëkkul fa mu jëm, fa mu jugee fa la cosaanoo. Moomoo yow boo xamul suus, musoo ko utiliser, nit doo ko gis rek ne kii dafa màndi wala kii dafa suus. Mais boo ko xamee di ko utiliser, di xam nun koy defee, koo gis da nga yaakaar ne yow la mel. Man foofu laa ko wékk. Dama yaakaar ni képp kuy seedeel Iman Traoré ne day utiliser lu koy tàggaleeg sagoom, daa fekk yow nga di ko utiliser ba koo gis yaakaar ni lu ne yow lay def. Man loolu laa.
Est-ce que léeg-léeg tamit fréquentation yi duñ jàpp ni peut-être moom mooy def loolu? Léeg-léeg ñu gis nit ki xaw a indice, ñu bëgg ko tabb tamit genre yooyu.
Waaw, man bi ma nekkee Jolof dama daan fréquenter ay nit, di génn, fet am, ñu bàyyi ñu, ñu dem soirée, dem fetu, ànd ak suñuy xarit. Su fekkoon bi ma nekkee Jolof aw ma woon loolu, bi ma ñëwee fii Ndakaaru Njaay du ma ko fi def. Mais bi ma nekkee Jolof, la ma fa daan def moom laa continuer Ndakaaru Njaay. Amul lenn nag loo xam ne daaw ma ko def Jolof ñëw ba fii di ko def, amul, waaw.
Ginnaaw loolu dañuy daal di ñëw ci li nga xamante ne nag wax dëgg fi Yàlla moom fii lañ la fekk, muy Zo Boutique Cosmétique, muy nit koo xamante ne kenn dootu ko présenté ci réseau yi, parce que nit la koo xamante ni mi ngi jaay diw, yor wax dëgg fi Yàlla cosmétique bu baax. Tey muy tijji beneen showroom foofu nga xamante ni moom mooy yëmb. Ana jëmm jooju, loo ci wax? Ñu leen di gis lu bari.
Waaw, kooku moom mention spéciale la ñuy wax si moom, ndax maanaam du nit koo xam ne dafa la engagé pour nga koy liggéeyal rek mu bàyyi la ci biir. Déedéet, moom daf lay engagé nga koy liggéeyal, mu jàppee la comme doomam, doo jooy dara, loo soxla da koy def, amul lenn sa benn problème boo koy diis te du ci taxaw. Man nit kooku kon jàppewu ma ko koo xamante ni maanaam patron la boo xam ne maanaam dafa jël ay nit di leen liggéeyloo rek bàyyi leen noonu. Déedéet, maanaam moom doom la ñuy wax, ñun ñu koy wax papa. Kon kooku noonu am na fu ñu toll, te du boutique yi kese nag lay am, day am yeneen incha Allah, ndax xolam waaw yaatu na daal, waaw àgg na.
Tey muy ubbi showroom, barke démb ñu gis jooja doon ubbi li nga xamante ni moom mooy maison de beauté, te moom bokk na ci nga xamante ni Sénégal Zo day jaay lu baax, parce que nit ku nekk nag am na ku lay topp. Ana tey lan nga ciy wax? Parce que ñu bari tamit wax dëgg fa Yàlla ñu ngi koy bàyyi xel bu baax.
Kan la noonu?
Joojo, ginnaaw joojo quoi, bi nga gisee mu tëj showroom bi te Zo mi ci ay tànk.
Waaw, kooku dañ koy wax moom li mu am noonu, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm rek. Mais ñu nit waaw ñu ngi ci lu ñu nekk te gëm nañ suñu bopp te mën nañ def leneen lu maanaam lu ëpp moom li mu def, ñun mën nañ ko.
Te Sénégalais yi bari joojo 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 la ñuy faral di wax, te pourtant am na ñu mel ni moom ñoo xamante ne ay jàmbaar lañu, ay nit lañ ñoo xamante ne ñu ngi créer, di teg ay entreprise, di employé ku ci mel ni Zo Beauty Cosmétique. Mais tey nan nga gisee tamit yàqante bi nga xamante ne moom moo am ñoom ci seen milieu?
Waaw, gis nga sénégalais, comme ni ko ñëpp di waxee, ku mu dogal tubay ngembalang lay xaar. Maanaam mën nañ ko yëkkati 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 ba mu tolloog troisième étage am boobu, ñu jékki-jékki rek màbbal lépp. Loolu moom jikkoy sénégalais la. Lu waay bon bon bon, lu waay soxor soxor soxor, gis na li fi Mame Ndiaye Savon def. Tey nag buñ ko jëlee xewil ko aj joojo, wala ñu jël ko yëkkati teg di ceg joojo ci kawam, wala keneen ak keneen, ah, nga xam ne Sénégal kuñ dogal tubay ngembalang lay xaar.
Ngem la. Tey ban moo nga koy tëjee ci ki nga xamante ne moom mooy Zo Beauty Cosmétique? Tey nag mu ngi ci troisième boutique am foofee nga xamante ne moom mooy Yëmbal, du boutique boo xamante ne boutique bu mag la, di showroom. Tey ana lan nga koy wax?
Waaw, di wax Zo moom ci lim nekk nii na ci nekk rek.
Parce que kenn du ko dégg mu wax ci dara, ñu bari sax xàmmewuñu.
Waaye yow, maanaam il est assez mature boo xam ne maam man daf ma sax yéem. Doxul ci ay détails, moom xam na ni góor dëgg la, gentleman la, lu ñàkk fayda doxu ci. Maanaam ci lim nekk nii, lancé bu mu nekk moom na ci nekk rek, nañu bàyyee wax ji moom balaa kenn di ko laal, ah, ci ñun lay njëkk a jot incha Allah. Te ñun moom boo ñu laalee laal laalaake. Waaw.
Ci Iman, ñu ngi lay kontaanee, lan nga lay tàggatoo?
Ayca, di kontaan ci ñëpp, di remercier waat Zo Beauté bu baax a baax a baax, di wax ne Yàlla na ko Yàlla fal cat, di santaat Yàlla, julli ci yonentam ba, sant suñu ñaari waajur.
Aïcha, mi ngi noonu. Saa su ne, comme d'habitude ni ñu koy faral di defee rek, saa su ne ñu jàkkaarloo kenn. Tey ñu jàkkaarloo ki nga xamante ne moom mooy Imam, fekk fii ci boutique Zo Beauté Cosmétique, mu yóbbu benn showroom bu mag moo xamante ni Sénégalais yëpp ñu ngi fi fees dell. Wax dëgg fa Yàlla, doon ay jàmbaar. Di leen jox nag di daje beneen incha Allah ak yeneen waxtaan. Merci beaucoup.